Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Pastef, waa Pastef laay waxal, député Pastef yi. Projet de loi bi Amadou Ba indi ci Assemblée nationale bi, ñun peuple sénégalais bi, ñun ñoo ko soxla, ñun ñoo bëgg ngeen votal ñu ko. Député Pastef yi, yéen laay waxal. El Malick Ndiaye, yow laay waxal, yow mi nekk Assemblée nationale. Dama ni projet de loi Amadou Ba bii, ñun askanu Sénégal ñoo laaj ngeen votal ko. Ñun ñoo bëgg ngeen votal ñu ko. Votal leen ñu loi bi tranquillement. Li ci des, ñun ñoo koy gérer. Ñun waaye Y'en a marre, bàyyi leen ak ñun ak ñi ci des. Ñun loolu ñun ñoo koy gérer. Waaye Y'en a marre bu fi génn nan da ngay taxaw du bundu Assemblée nationale. Yow cat, yow la ñuy commencé. Gënu leen ñoo réew, gënu leen ñoo dof. Dëkk bi moomu leen ko yéen. Fii du ngeen fi menacé kenn. Yow caat laay waxal. Xam nga ban peuple ngay wax nag, mais da nga dama nga jëli ji peuple bi ngay wax, parce que peuple bi ngay wax, ñun xamuñu ban peuple la. Parce que man, je pense pas que yow am nga, yow caat bu Y'en a marre, am nga audace ak culot di wax au nom du peuple sénégalais. Yow caat bu Y'en a marre. Loi bii dañ koy yóbbu Assemblée nationale, càmbar ko fa, voté ko, jàllale ko, point barre. Ba ma xool kan moo ci mën dara ci. Complice Macky Sall ngeen, vous êtes rien d'autre. Li taxoon ngeen doon xeex ak Ablaye Wade soi-disant, multiplié par 1 milliard la Macky Sall def ci Sénégal. Fu ngeen nekkoon? Ablaye Wade rayul plus de 200 jeunes sénégalais. Ablaye Wade rayul plus de 200 jeunes sénégalais. Ngeen taxaw fii indil ko guerre mondiale ba jëlee ko fi. Macky Sall ñëw di Ablaye doon def, Macky Sall def ko multiplié par 200 000 la Macky Sall def. Kenn déggu leen. Bande d'escrocs que vous êtes, vous êtes des menteurs, ay fenkat ngeen. Lu ngeen di wax dara du ci dëgg. Yow cat bu Y'en a marre, yow laay waxal. Da ngay duul, yow ak Malal Talla, da ngeen di duul. Aliou Sané, yow xamal sa bopp yow, parce que au moins jàng nga. Bu la ñu lu ngeen di jaay ci dëkk bi, ñoo leen ko ëppale yéen. Lu ngeen di jaay ci town bii, ñun ñoo leen ko ëppale. Ñun, il nous a suffi de 4 ans pour ñu jëlee, 4 ans ferme lañ xeex pour jëlee fi système bi, avec tous les sacrifices, yaa ngi dégg, yi nga xamante ni moom la laajoon. Du ngeen dara, ay escrocs ngeen. Vous êtes des complices de Macky Sall, c'est tout ce que vous êtes. Bi Macky Sall di voté loi amnistie bi, fan la leen fekk? Fu ngeen nekkoon? Fen voyagé woo. Même boo voyagé, on est en 2025, on est à l'ère de la technologie. Ousmane Sonko, bi ñu ko barricadé biir këram, ñëpp mu ngi doon communiquer ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ay militants. La ma la tere, yow caat bu Y'en a marre, jël sa téléphone portable nga def sa live, wax, jox sa opinion, xamal Macky Sall na ko carrément waroo voté loi bi. Du dox defoo loolu. Yow caat bu Y'en a marre, nekk États-Unis dara tere def live, nekk États-Unis dara tere def vidéo, dugal ko ci internet bi. Ah, ay escroc ngeen, du ngeen dara dul ay escroc. Nanguwu leen job. Waaw, toog di, yaa ngi dégg, di intime, di jéem a teg ay pression, di menacer pour am nga ñu leen di woo ci suuf. Fii kenn du leen fi woo. Dama leen ngeen joob yi, voilà, dama leen ngeen joob yi. Bu leen ñu fonto, loi bi dañ koy voté par force, kenn mënu ci fukki dërëm, mënu leen ko ci yéen. Dañuy voté loi bi ci nii mbala ci nële. Député Pastef fii nag laay waxal. Loi bi, Amadou Ba dina ko indi teg ko ci seen table bi, ni ngeen càmbar loi bi te ngeen nan ko voté. Guy Marius Sagna, yow maa ngi lay gis ngay jéem a dugal ay affaire, ay amendement. Xamuñ Guy Marius Sagna, génnal ci affaire yooyu nga nekk, yow génnal ci affaire yooyu. Il faut de la dictature pour refaire ce pays-là. Il faut de la dictature pour refaire ce pays-là. Africain, dictature képp moo ko mën a diriger. Gis nga affaire u dëmm yi ñuy nekk di def, gis nga affaire u dëmm yi ñuy nekk di def fii, jaay ñu fi kenn doole. Guy Marius Sagna, yaa laay waxal, fii jaay ñu fi kenn doole, violé ñu fi benn loi. Dañuy teggi li nga xamante ne nii moom mooy protection bi Macky Sall teg ci ñi nga xam ne ñoo rey doomu Sénégal yi.
Guy Marius Sagna, sa amendement yooyu tee ko. Xam nga nag amendement yi foo ko jëmale ak amendement wu lan la. Mais je t'ai entendu parler d'amendement, Guy Marius Sagna. Génnal si li nga nekk noonu, Guy Marius Sagna. Il faut 30 % de dictature pour refaire ce pays là. Ñii duñ leen bàyyi ak seen ak démocratie. Ñii, ils ne méritent pas de la démocratie. Mérité ñu démocratie. Gis ngeen leen, ñu ngi wàññi dund bi, ñu koy naxarlu. Ñii duñ ay nit, duñ ay nit. Démocratie pour ay nit la. Ñii duñ ay nit. APR yii ak ñi ma gis fii, ay ñoom Badara Gadiaga, Ablaye Der, waa TFM, Youssou Ndour, Bouba Ndour, duñu ay nit. Ñii seen deret dafa salte. Effort yi gouvernement bi di def boobu ba léegi di wàññi dund bi, di faciliter Sénégalais yi, waxuñu si, dañ ko sax dëgg, dañ sax joggi seen i tànk. Ñi duñ soxor, dañ soxor. Yi c'est de la méchanceté gratuite. Député Pastef yi, loi bi dinañ ko indi. Ab moom lu mu tudd Amadou Ba dina ko indi, teg ko ci seen table boobu. Na ngeen ko càmm. El Malick Ndiaye laay waxal, na ngeen càmbar loi bi te voté ko. Ñun askanu Sénégal, ñun ñoo ko laaj, ñun ñoo leen di fay, ñun ngeen di liggéey, ñun ngeen nekkal foofu ngeen toog noonu. Ñun ñu ne voté leen ñu loi bi. Li ci des ñun dinañ ko gérer, li ci nekk ci biti ñun loolu dinañ ko gérer. Fii ku fi lappi lappi ñu noq la ba ngay bëgg a dee. Amul demal maa ngi ñëw. Booy patriote yi, jour boobu noonu yéen ñëpp dem leen taxaw Assemblée nationale. Koo leen fa seen ku yaanaa yaanaa marlu, noq leen ko ba muy bëgg a dee. Na fa jógee, na ñibbi gàllem, point. Léegi nag moom dëkk bi, bande de sauvage que vous êtes, yéen du ngeen ay nitu dara. Yàq dëkk bi ba dëkk bi yàqu, ngeen ñu koy defar, ngeen ne kenn du ko fi defar. Da ngeen di duul, xam nga ne da ngeen di duul, yéen xam nga ko sax, xam ngeen ne da ngeen di fen. Bande de menteur fii waay. Waaw bi dañ koy voté force. Voilà, tous les criminels vont payer. Fii ñi fi rey doomu Sénégal yi dinañ leen atte ñoom ñëpp sans exception. Ku sa loxo tax dara dinañ la indi. Moo xam policier nga, moo xam koo mën a doon laa wax, homme politique ak moo ci yem. Ngeen di duul naan ay loi bi dañ koy teggi pour policier, di fen, di manipuler. Da ngeen a mën a manipuler Sénégalais fii, loolu fi teg dañ koy teggi. Amul policier, amul magistrat, amul ku mu mën a doon. Képp ku sa loxo takk ci deewu xale yii di nga wuy ji, nañ la atte. Boo defee ñu tëj la ci kaso bi, point. Waaw, yow da ngeen def li ngeen def dëgg bi ba pare bëgg dem toog seen gaal yi naan seen i meew. Yéen xanaa da ngeen a dof yéen? Bu ñu ko waxee sax ngeen war ko weddi. Ngeen rey li ngeen rey ci dëkk bi ba pare bëgg dem tëdd seen kër yi. Yéen da ngeen a dof yéen. Yéen ay nit ngeen. Yéen ñëpp ay ñu ji force. Voilà,